Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen tey ci benn waxtaan, fas yéene faram-fàcce baatu politique. Politique nag mook àddina bi muy sosu ñoo ànd. Suñu maam Aadama bi mu wàccee ci kaw suuf mook Awa, ñu jur ay doom, dañoo tëral seen politique. Politique bu njëkk ba mooy faw suñuy doom yii ñu jur, ñu bokk ndey bokk baay, faaw ñu dencante, góor ñi di denc jigéen ñi. Lu ko mooy ñun ñii toog di waxtaan ak yéen duñu toog fii di wax, ndax su booba Aadama mën naa jur ay doomam, waaye dañuy màgg fa ñu màgg seen màgg yam, ñu faatu, àddina jeex. Waaye politique ba moo doon faaw ñu sëyante ci seen biir, ñuy sëyante di jurante di yokku, di jurante di yokku, ba yàgg ñu tàmbali di tukki, di déplacé wu, di déplacé wu. Nga gis ñaar ñu ñett wala ñeent ànd déplacé wu dem ci beneen bërëb. Ñii dem ci booru géej gi, ñii dem ci désert yi, ñii dem ci àll yi nga xam ne yii àll ami garab la barjal. Bi nga xamee ne nag dem nañ fa sam saxu fa, wala boog ñu nekk ay nomades di bouger, loola besoin ya nga xam ni moom la ñuy am ñoom, mbooloo moomu na mu bindoo, besoin ya ñu am, maanaam na mu bindoo ci limba, wala boog nga ni ndax ay góor ñoo gën a bari wala jigéen ñaa gën a bari, ndax xale ya ñoo gën a bari, loola ca la ñuy sukkandiku ñoom ak seeni besoin ak bërëb booba na mu bindoo, ndax day bërëb bu tàng, ndax day bërëb bu sedd, ndax day bërëb bu bari garab, ndax day bërëb bu jege ndox. Loola ak mentalité nit ña fa ñu toll, ca la politique ya doon dox. Politique bu nekk, milieu ba mu nekk, noonu la fay doxee. Nga xam ni loola ñu tëral ñoom ne noonu la ñuy dundee pour sàmm seenu nekkin wa nekkin bu baax. Loolu mooy politique. Kon bi àddina sosoo la politique tàmbali, muy dox di dox di dox di dox di dox, ba nga xam ni bii ñuy tolloog yonent bi, jiitu na tuuti yonent bi aussi, ndax ci jamonoy Rome amoon na politique, Namrud amoon na politique, Firawna amoon na politique, Rome amoon na politique. Mbooloo mu daje mu ne danañu wut ku jiitu, wut ñu koy jàppale, ñu jël responsabilité doxal ko pour ñu ne ah, réew mi dañoo bëgg kat, réew mii nga xam ni moom la ñu dëkk muy dund, mu dundin wa nii la ñu bëgg mu koy dundee, ci seeni besoin, ci seeni contrainte. Loolu mooy politique. Nga xam ni bi ñu ñëwee ci jamono yonent bi, oligarchie moo fa amoon, maanaam ay yenn ñoo fa jiitu, waaye oligarchie ba boo ko seetee gérontocratie, ndax mag màkke ñoo jiitu, ñoo fa nekkoon daanaka jiite. Mën naa la ci wax ay xeet yoo xam ni soo demee tubaab yi dañ ko séddale. Oligarchie bi ma la waxee léegi mooy benn kuréel rek ñoom ñooy jiite, ñi ci des ñëpp topp leen, ñuy doxal. Monarchie mooy buur, buuray am, mook dynastie sori yoowuñu. Nga xam ni dynastie benn famille lay doon boo xam ne bii mooy donn, muy dem di dikkaat. Patriarcat xam nañ ko, mooy wàllu baayay donn. Matriarcat wàllu ndeyay donn. Nga xam ni boo dikkee ci jamono yi nga xam ne ñoo gën a moderne, ci jamono yi 17e wala 18e siècle, ya ngay wax ay socialisme, libéralisme, communisme, capitalisme, fascisme, totalitarisme, colonialisme sax politique la woon. Bu ñuy wax maanaam politique gu defal sa bopp, defal say bokk, népotisme la ñuy wax. Bu ñuy wax politique gu jaay doole, da nga naan despotisme wala nga ne tyrannie. Kon loolu boo ko xoolee politique la. Waaye boo nee système politique, da nga naan démocratie wala nga ne aristocratie wala gérontocratie wala stratocratie. Nga xam ne l'armée la ñuy wax. Démocratie moom xam nañ ko, peuple bi ñooy décider seen bopp. Aristocratie moom day am benn ñoo xam ne ñii daal ñoom la ñu jàppe ñooy sang ya. Gérontocratie ñu ne mag ñi ñooy jiite. Stratocratie ñu ne armée bee jiite. Technocratie ñu ne ñi boroom xam-xam yi, ñi am xam-xam ñoo koy jiite. Kakocratie moom nee nañu mook médiocratie soriwuñu, mooy ñi yées ci réew mi la ñuy jël jox leen ñu jiite.
Mooy dóorekat yeeg, saagakat yeeg, jëlkatu fital yeeg, xeet yu demee noonu. Ñooñu la ñuy jël ñu jiite réew mi. Réew mu mel noonu nag moom àddina bu tukki la. Théocratie, ñu ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, labbe yi ak sëriñ seeg boroom xam-xam yi, nee na am na réew yoo xam ne noonu la mel, comme Iran masalan. Plutocratie, ñu ne dañuy jiital ñi am xaalis, ñoom ñoo yor réew mi, ñoom ñoo koy doxal. Amoon na fi lu ñuy wax ségrégation raciale, doxoon na États-Unis, kooku xeetu politique la woon. Ñi am ñi weex ñi yilif ñu ñuul ñi wala ñu ëpp leen doole, noot leen. Mook apartheid bi emoon Afrique du Sud ñoo yem. Kon politique buñ koy wax, justice a ngi ci biir, économie ngi ci biir, social a ngi ci biir, maanaam yar beeg, jàng meeg, dundin wi. Religieux mi ngi ci biir, mooy diine ji, nan lañ koy doxale suñu diine. Culturel mi ngi ci biir, suñu aada yeeg suñu cosaan yeeg yépp. Kon loolu mooy politique. Kon mënul ñàkk ci jamono ba àddina sosoo ak léegi, menn réew mënta ñàkk politique, baax wala bon nag, baax wala bon, waaye faw politique di am. Amaa nag li nga xam ne mooy xew Sénégal moom, lu nekk lañ ko mën a tudde ba mu des politique. Moom ak nitoo di ko loolu tubaab di wax inhumanité la. Inhumanité mooy lan? Rabu àll nga gën a nuróol. Trahison, wor, rey nit, fexeel nit, fen, dige loo mënul, njibarante, xasante, farak say bokk, fal say bokk, yàqate, gabegie moom lañ koy wax. Kon daal ci gàttal, nguuru mooy politique gu Sénégal. Nguuru, ñu fal la nga nguuru yàgg ña la neex. Loolu nag mais moo tax baatu politique bi bon. Looloo tax ñu daan wax jaaro politique, lamu politique, parce que dañoo dem ba xam ni politique sens bi mu am dafa péjoratif, dafa ñaaw ci réew mi. Loolu nag bu ñu nee l'islam est politique, man ne leen déedéet, l'islam est politique amul, ndax du ñaari entité. Islam dafa am politique bu muy xam. Bi mu xam mooy bi ma leen waxoon sànq, mooy tëralinu dëkk bi, tëralinu réew mi, tëralinu kër gi. Dégg naa sëñ Cheikh Tidiane waxoon na ne politique daal mooy ni nga yore sa kër, am say soxna wala sa soxna, jur ay doom, tëral ay règle ci kër gi, di indi dépense, di joxe ñuy lekk, am ay soxla, am ay bëgg-bëgg, am ay règle yoo xam ne ci la kër gi war a tëdd. Loolu de mooy politique um réew. Ku mën a yor kër, yor ba rafet, maandu, def ci sa dooleeg sa jom ak sa fulla, yow mën ngaa yorum réew. Waaye nag ku mënul loolu, ku mënul te yorum kër, nga xam ne mënoo maandu, mënoo gore, mënoo am yërmande, mënoo yooyu yépp nekkul ci yow. Jikko yooyu nga xam ne mooy jikkoy wor ak fen ak tooñ ak jibarante ak parparloo, mais mënuloo yorum réew. Kon nag bu ñu nee sëriñ du politique, mooy yu bon yu mujj yii ma leen wax, waaye yuy jëkk yooyu ma la jëkkoon a wax, yooyu faaw nag sëriñ di ko def. Ndax sëriñ dafa war a nekk ci wetu buur bi, waaye du jaxasoog buur bi. Sëriñ dafa war a nekk ci wetu buur bi, waaye du jaxasoog buur bi. Mooy lan? Mooy moom xam-xam bi mu xam diine, xam ko mbaax, xam ko yiw, xam ko njekk, ba pare nag gën a jege peuple bi, war na mën a doon kuy xelal buur, kuy teg buur ci yoon, waaye war na mën nag taxaw ci kanamu buur nag, baare yoon wi, ne ko doo fi jaar, parce que peuple bi ne ci sama ginnaaw, duma la bàyyi nga leen di opprimer, duma leen di bàyyi nga leen di buntu xatal, duma leen di bàyyi ngay jalgati seen àq. Loolu moom la imaam Khomeini defoon. Bi Shah d'Iran nekkee foofa, moo ki bokkam ñuy sàcc alal ji di yóbbu, jël Amérique mu gemb leen, ñuy def seen yu bon, di def seen yu ñaaw. Mais dafa xëy benn bés rek, imaam Khomeini jéngu fipp ci seen kaw, taxaw ne leen lii dootu fi am. Loolu mooy révolution islamique bi ngeen di dégg Iran ba tey moo fay dox. Mais sëriñ bu jàmm di am day impartial, du féeteeg buur, du féeteeg keneen, dëgg gi rek moo koy ñor, moom lay doxal. Muy sëriñ nag, di imaam, di boroom xam-xam yépp, nee na ñoom seen position loolu la war a doon. Régulateur boo xasee far dootoo mën a atte. Bu demee nag ba far di am, di am, di am, da ngay far ak opprimé yi, far ak néew ji doole yi, far ak réew mi, te doo far ak buur ba. Su boobaa nag nekkatoo buur. Wax naa leen léegi Khomeini, wax naa leen Gandhi, wax naa leen Martin Luther King. Martin Luther King pasteur la woon, Waaye peuple bi la féeteel, parce que peuple ba boobu jamono dañ leen a opprimé. Mooy borom I have a dream, I have a dream. Sama gént ëllëg daal mooy réew mii ñu weex ñeeg ñu ñuul ñi àndandoo di jaxasoo. Kon géntam googa mel na am na lu baree baree lu ca am, te au prix de sa vie. Loolu mooy taxawaayu sëriñ, loolu mooy taxawaayu jàngalekat, loolu mooy taxawaayu imaam, loolu mooy taxawaayu nit ku baax, loolu mooy taxawaayu labbe. Kon nag bokk yi, politique a ngoog, dañ ci doon wax rek lu gàtt, du fi xaj ñu koy faram fànce, waaye liñ ci wax yaakaar naa ne la arab ba di wax: xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.